Moom di Badara Mbaye, sama maam Sanu Dieng mu jur Alaaji Papa Dieng mu ma jur, tuddee na ko sax doom. Am naa rakku papa joo xamante ni maamu Ablaye Mbaye lañ ko tuddee, muy Badara. Donc mbokk gi moo jiitu, mais bi mbokk gi weesoo, dañu doonoon ay xarit, ndax Ablaye Mbaye maa ko yar, sama rakk la woon. INAS la doon jàngee, école INAS bu Thiès. Un jour ñu dem Fass di tëgg benn sabaru xale, Ablaye Mbaye ñëw. Il était intelligent, xale bu Yàlla mayoon xam-xam la, dafa amoon xel malgré son handicap. Ñuy tëgg ba yàgg, mu ñëw nuyonte, ne man Ablaye Mbaye laa tudd. Ñu nuyonte, ma ne ko man Youssou Dieng laa tudd. Mu ne waa grand, man dama bëgg tëgg. Ma ne ko waa mais Ablaye Mbaye, yow mën nga tëgg? Mu ne ma mën naa tëgg kay. Ma ne ko waa kaay, ma teg ko mu toog, ma jox ko sabar gi muy tëgg. Mu mën a tëgg lool, di mbalax, tu vois. Donc fa la ñu njëkk a xamante, nekk ay xarit, muy génn ay album, xam nga noonu ñuy demalante di dikkalante, ba bis ma fekk ko Paris. Ablaye Mbaye maa ko njëkk fekk Paris, na ko demal ñibbi, fii du sa place. Laay mi ne ma naam, ma ne ko sa place a ngi Sénégal. Effectivement, te bu mu ñëwee xam ne place sama ngi fii, ndax ndaanaan bu mag la. Donc nit la woon koo xamante ni dafa amoon considération ci nit, respecté nit, doon déplacé wu di jóge Fass ñëw ba Medina di ma seet. Bu ñëwee ñu xam nga ànd naan ataaya, waxtaan, kaf foore, tu vois. Léeg-léeg mu ñëw ne ma nañu ànd bërëb sàngam, ñu ànd fa. Ah, léeg-léeg ma présenté ko nit, léeg-léeg mu présenté ma nit. Di nit koo xamante ni vraiment ku manqué musique sénégalaise la, waaye ku manqué fameem la. Ñun ñi nga xam ne jege woon nañ ko, Yàlla dogal ñu am relation, xam nañ ne ku manqué ay nitam la. Donc relation yi la ñu amoon ak Ablaye Mbaye, muy suñu xarit, di suñu mbokk. Yàlla dogal ci suñu ànd ñu am jaar-jaar ba mu jiitu. Ah, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, vraiment.
Youssou, mun nañ la laaj tam kan mooy Ablaye Mbaye, kan moo doon Ablaye Mbaye daal si sama question.
Waaw, Ablaye Mbaye, dama lay tënkal Ablaye Mbaye rek ci intelligence, parce que xam nga ñun Sénégal, bu nit amee handicap rek, dafa am benn bët bu ñu koy xoolee, mooy yërmande. Ah, boo deful ndànk ñu ber la. Ah, Ablaye Mbaye dafa mus a bañ ku ko ber wala nga ko yërëm. Géwël la, bu doon wër di wayaan, ñu war nga koo mën a nangul ndax géwël la, tu vois. Te wayaan bokk na ci métier géwël yi ci ñi ko nangu. Waaye moom dafa teel a gëm ni du ma wayaan, du ma yalwaan. Kon xam nga ne kooku njomam kenn mënu koo natt. Jàng, mën a bind, ah bon, mën a liir. Boo demee France, muy dëkk boo xamante ni dañu considérer les handicapés, boole leen ci société bi, fépp fu njàccaar di dem am fa droit. Yow silmaxa bi, boo demee dafa am ay touches yoo xamante ni, xam nga ñoom silmaxa yi ci ay touches la ñuy liiree. Ndeysaan, lu mu doon def wala mu koy wut, moo koy rechercher boppam. Ah, ba ci téléphone sax, téléphone bi mu yoroon day doon communiquer ak moom. Bu téléphone bi sonné, day dégg mu ne ko numéro nangam, bu dee daf ko mémoriser, diw moo lay woo wala. Ndeysaan, Nokia rek moo ko defar ci téléphone yi. Ndeysaan, moo doon wax Jean-Philippe Riquel moo ko koy may, saa bu yàqoo mu wutalaat ko beneen. Moom it xaritu Ablaye Mbaye bu baax la woon. Donc Ablaye Mbaye daal, ci gàttal, Amina, dafa doonoon xale bu am jom, am dignité, am personnalité. Te nag ku mu xaritool ci réew mi rek, nit ku am personnalité nga. Ku mu xaritool ci réew mi rek, nit ku baax nga, nit ku yiw nga. Yàlla dimbali ko nag ba musta dugg ci dara loo xamante ni day yàq wala muy lor doomu aadama. Ablaye musta tux, Ablaye musta naan, Ablaye musta def dara lu ñuy tere, musta utiliser drogue wala di abuser ci loo xamante ni succès mayoon na ko, parce que nit ko amoon succès la. Ablaye xam nga ay œuvre am, Ablaye à bas âge la def ay œuvre yoo xamante ni ñu ko réaliser ci réew mi bëriwul. Ba muy réaliser premier album am, deuxième ba troisième album am, ay atam mayu ko ko woon. Mais intelligence bi ma lay wax ak jàng li muy def ba mën ko, dafa mënoon li muy def, justesse bi mu doon woyee ak façon mbindam, façon développé am ci way, benn façon rek la woon.
Donc kooku mooy Ablaye Mbaye. Ci njom laa ko xam, ci gëm boppam laa ko xam, ci bëgg lu baax laa ko xam. Gis nga, ma wax la benn anecdote. Moo ma nettali, mu ne: Youssou, ba ma juddoo silmaxa, dañoo gaafal sama yaay. Ñu léeg-léeg ma xëyoon sax, ndax ci kër gu mag laa yoroo. Ku yeewu yam ci man sax danga may móolu. Ku yeewu yam ci man danga may móolu. Mu ne ma: gis nga lakk bii ma lakk bi may xale, dama dox ba dem ci taal bi, jàpp ndox bi, ndox mi tàng lakk ma. Mu ne ma: mais loolu yëpp bi ma dalee, dama mës a gëm ni war naa mën a teral sama yaay. Teral na yaayam. Dégg nga yaayam ne bi Ablaye Mbaye génne àdduna la soo ko sax dund coono, lu mu am yaayam la ko jox. Ablaye saa yu génnee album boo yaay ji: yaay baal ma su ma la tooñee, gañ firi gañ siri faal, yow yaay sama yaay, ah yaay, nu may def ba gis sa kanam sax. Ñemewul way booy wa jeex te woyul yaayam. Lu mu woy woy na ko yaayam. Donc njom googu moo ko mayoon mu gëm ni handicapé la, mais war na mën a teral yaayam. Te yaayam njaboot na, waaye la yaay la Ablaye Mbaye mënoon ci moom kenn mënu ko. Ba tey moo koy teral. Gis nga teraanga, da ngay dem ba génn àdduna foofu, loolooy teraanga ju landi. Da ngay dem ba génn àdduna continuer di teral say ñooñ. Looloo dal Ablaye Mbaye, génn àdduna tey yaayam dugg na ci kër grâce à Iran Ndaw. Ñu ko koy ñaanal. Iran Ndaw lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Iran Ndaw, Iran Ndaw, réew mi mënatu fee tuuti, dootu fi tuuti benn yoon. Ab Iran Ndaw dootu fi tuuti. Sénégal gii ñu ne dootoo fi tuuti, doo fi ndawe. Ndax lii mu def ci Ablaye Mbaye doon force. Xam nga, xam li la war te def ko dafa jafe.
Waaye yow it kenn gënu la.
Waa xam nga, man sax abi mun nañ na mbokk laa, mun nañ na xarit laa, bu ma defee daf ma war. Waaye Iran Ndaw jot bokkul Ablaye Mbaye dara. Iran nitu diine la, Ablaye Mbaye nitu zaahir la, ni ko Sénégal di waxee. Comme Sénégal moom, kuy musique rek doo nit, kuy musique rek doo jullit.
Mais loolu liggéey rek la.
Kuy waaw, waaye Sénégal musiciens yi jël nañ leen ba ber leen ca jaxaana ba ga. Comprendre nga, Sénégal dëkk la boo xamante ni mu wax naa la sànq, dañuy jël place Yàlla, mais mobilité bi Iran Ndaw def ci yëfi Ablaye Mbaye gi.
Moom mobile de lutteur.
Oh, ak mobile mbër moomu di mobile, ndax gis nga am ak def lu baax dañoo jege loolu te wuute. Nit dina am lu ne yàmbalang te du def dara. Nit doon tab te wërsëg wa du yaatu sax, waaye mu doon ab tab ba néega am benn joxe ko toog. Mobile loolu la def. Yorul lu ne yàmbalang, waaye nee na lii ma gis mu nar a ñaaw di dal suñu yaay ji, duma ko seetaan. Mais chapeau à Iran Ndaw mobile, li tax mu def lii mu def, Yàlla bu mu ko rëccu. Presse bi muy buur géwél di Médoune ak ñeneen ñi ci jàpp ñëpp, bëgguma lim ndax ku lim juum. Képp ku ci mës a sànni kàddu rek, Yàlla gis na la, Yàlla na la Yàlla fay. Ndax nag payub Yàlla mooy li wóor. Gis nga wax ji bëri na, nit ñi ci seen clavier la ñuy toog di wax lu leen neex ci nit ñi, di leen saaga, di leen traité de n'importe quoi, waaye yow doo dara, te ki ngay waxal xamoo ko sax. Yàlla na leen Yàlla jéggal.